Di nuyu bu baax a baax a baax, di leen dalal ci turu président ASC Jalooré, le président pour toujours, muy le président As Biram Faye. Ñu leen nuyu ci turam, di leen dalal bu baax a baax a baax fii ci Randoulène Nord, plus particulièrement ASC Jalooré. Ñëw bi ngeen fi ñëw du ni guléet, donc ñëwee na fi ci facette bu ne nag ak waxtu wu ne. Am na année yëpp weesu, équipe bi dina dem ba toll ci yenn moment compétition, dugg ci ay quart de finale, affaire yooyu, mu ñëwaat ak dooleem. Tey aussi bu ngeen fi ñëwee fekk si ñu suñu mag muy Demba Sylla, di trésorier bu ASC bi, nekk suñu mag ñu ñëpp, yilif ñu, uuf ñu, donc jiital ñu. Mu nekk ASC boo xam ni fusion la ci cosaan diggante Malick Kairé ak Xandaalu, boo xam ni depuis 2013 la ñu seq ko ñu ñëpp. Gilbert aussi di doomu quartier bi, di def ay action chaque année aussi mu boole ci ASC bi. Donc ñu am kontante bu baax a baax a baax ci ñëw bi ngeen fi ñëw, du ni guléet, donc ñëwee na fi ci facette bu ne nag ak waxtu wu ne. Ñu ngi leen di nuyu baax, di amaat kontante rek ci li ñu wax ci seen ñëwaat fii, di leen gën a dalalaat, suñu xel di gën a dalaat aussi, xam ni lii ñuy ubbee nii, saa suñ ko defee rek ASC bi dina ci am ay ndam. Kon ren it ñu ngi koy ubbiwaat noonu aussi, di ñaanaat di am yi ndam yu baax a baax a baax yu kawe, parce que Aïda mii toog supporter Jalooré la, day jóge bu def dañuy seetaan. Kon ñi ngi ñaan Yàlla daal tànk yi Yàlla doon tànk yiw, tànk ngëneel, tànki xéewal aussi, tànk yi ay victoire pour l'ASC, saxal jàmm ci dëkk bi ak ci quartier bi ak fépp. Ñu leen di sant, di leen gërëm.
Tey nag dañu ñëwoon pour jàppale suñu càmmiñ Gilbert. Ñun nag ñun ñooy waa Randoulène, ñun ñi nga xam ne ñoo moom école Malick Kairé. Gilbert lu muy yëngu ñu dañ cee ànd, te fas yéenewuñu naxante ak moom. Buñ leen nax, buñ ñu nax, ndax Gilbert suñu nawle la. Su demee ba indi nitam bu baax boole ko ñun, mu ñëw ba Randoulène, kon ñun dañu mën a fasante moom ak kóllëre. Fu ngeen ñu woo nag, ñu ngi seen ginnaaw. Heure bu ngeen ñu woowee, muy guddi muy bëccëg, pare nañu pour ànd ak yéen, parce que ñun bu ñuy def dañuy dem ba jeex. Ndax Gilbert mi suñu càmmiñ la, xam na ko, maax moom yàgg nañoo ànd ak maama jigéen, ñuy ànd di politique, di dem di ñëw, du fii la ñu njëkkee. Kon nañ leen ànd rek ci dëgg te bañ a naxante, bañ a jaayante. Loolu laa amoon lu may wax.
Maa ngi nuyu gan yi ñu fi fekk si, di nuyu tamit ñi fi teew ñëpp, di jiital nag suñu nuyoo Gilbert, muy suñu càmmiñ lu baax, te mënoon na ni dem ca àll ba, waaye dafa ne lu muy def fii la koy njëkke. Gilbert mënuñu koo fay, te lu mu nekk suba ba ngoon jot dañ ciy ànd ak moom. Lii du tey rek, lu mu bëgg ñu ngi ci ginnaawam, fu mu ñu yóbbu tamit dañ koy topp ànd ak moom. Di nuyu tamit ñëpp, di jiital tamit suñu présidente muy Maama Jigéen Camara, moom it di nit ku baax, yaru, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, waaye man de fu ma woo moom it ma wuyu ko, fu ma woo dinaa ko wuyu. Di yóbbante tamit nuyoo Marème Diop Sylla, waaw, ne moom it nee leen ko ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi ci ginnaawam tey, ñu ngi ci ginnaawam suba, lu mu bëgg suba ba ngoon ñu ngi koy ànd ak moom, jaarale ko ci jëmm ji di Gilbert. Waaw, Gilbert tamit nee na daa am mu ñu bëgg a dimbale ci turu Maama Jigéen mii, moo waral jotaay bii. Waaw, du tamit ñu ngi leen di waxaat dal leen ak jàmm.
Asalaamaaleykum waa Randoulène, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu jataay bi bu baax, di nuyu maama jigéen mi nga xam ni moo jiite jigéen ñëpp ci jigéen ñi, vraiment ñoom ñëpp nangu ànd ak moom. Ñuy ziar nag Gilbert Samb, vraiment di ko gërëm bu baax a baax ci acte yi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñun ay doomi Randoulène lan ca Randoulène rek moo ñu ñor. Du fii la njëkkee, wax dëgg Yàlla, léegi la jógee kër chef de quartier ba. Li mu fa doon def mooy may équipe bi ay moyens, wax dëgg Yàlla, jox leen tamit enveloppe. Vraiment ñu koy rafetlu lool ca du guleet nag. Vraiment lu tax ñu gunge ko mooy du guleet, mooy chaque année rek def na ko fi nga xam ni fi la dëkk. Waaw, nit nag bu fekkee ni mi ngi dugg ci aspect politique wala aspect bu mu mën a doon, romb waa koñam dem ci beneen koñ di ko fa def, yàq na li muy def. Waaye Gilbert ndokk ba mu xamee ni Randoulène la dëkk, amul lépp Randoulène, ba lépp loo xam ni jëlee na ko ci kaw rek, bala mu koo sotti fenn danaan dama koy sotti sama base Randoulène ba pare, samay jigéen doog koo tasaare faneen. Moo tax tey visite bi fii la njëkk ci Randoulène, mu jaar nañ ci bunt bi, ndax boo dee dem ci kër.
Da ngay jaar ci bunt bi, bunt bi mooy chef de quartier bi. Vraiment fa la dem, ñu kontaan lool recevoir ko, ñun ñëpp ñu ànd gunge ko, ndax ñu ne ay doomi Randoulène lan, Randoulène rek moo ñu ñor. Waa di ko wax ni daal Randoulène gi yëpp ñooy ci ginnaaw comme ni nekk woon ci ginnaawam, ndax nag du tey rek la ànd ak waa Randoulène. Waaw, Gilbert heure bu jugee rek, bu gestoo rek, waa Randoulène lay gis. Moo taxit moom lépp loo xam ne da koy def ci politique rek ak lu mu ci mënti doon rek, danaan dama ko yéene waa Randoulène, ndax bu ma jógee rek waa Randoulène jug. Ñëpp xam nañ ni jot yombul, waaye délégation bi nga xam ne Jules ànd na ak ñoom démb leen tey soog a ñëw. Fépp foo xam ne Jules soxla na leen fa rek, dañuy bàyyi seen yitte yëpp, li ñu doon def lépp bàyyi ko, ndax Gilbert jaral na leen. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla bu mu nekk suñu mujjeelu daje ci barke yonent bi. Jërëjëf.
Maa ngi tudd Gilbert Samb, Baye Fallou président Macky, nekk militant wu APR bu Thiès. Di santaat Yàlla bu baax, parce que defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Tey dañoo amoon mbégte, comme bu njëkk dañ ko daan tuddee ay ajuma social, mais tey am événement bu rëy boo xamante ni mi ngi ci suñu kanam, muy ñaari événement yu ma ñor. Benn bi le 26 la, mooy collège des femmes républicaines, muy femmes yi nga xamante ni ñoom ñoo bootoo ci président Macky, ak le 29 di ñëw président Macky Sall. Mu doon ñëw bu ma soxal, ñëw bu ma intéressé, ma jug ci di def acte social yi nga xamante ni moom la président digle, wala ay bataaxal yu ñuy jot yuy jógee ci parti bi. Mooy président dafa bëgg ñu jege askan wi, bëgg ñu yittewoo yittey askan wi. Tey jii ñu nekk ci loolu, ñun ak yéen, ñun ñoo ko àndee woon dem seeti équipe bu Jaloore bi kër chef de quartier, jox leen équipement maillot ak enveloppe. Amuñu nag habitude di wax somme yi nekk ci enveloppe bi. Ñëw seet si aussi mbootaay jigéen ñi nga xamante ni dañoo yàgg di ànd ak man di politique, seen avec bi ñu nekk ci yoonu jub tabaski, dañ koy dajji, ñu ñëw jàppale leen kéem li ñu àndal, gannaaw suñ leen joxee seen paas bi jëm ci wàllu mobilisation yi nga xamante ni moom moo nekk suñu kanam. Loolu nag liñ ci jublu ñaar la, mooy répondre à l'appel du président pour yittey askan wi, ñu yittewoo ko. Ñun ci loolu lañ nekk, xaar ñu bay am ndombal tànk wala dara, parce que président mi yor cër yi di joxe, boole nañoo ay nit ñu baax, boole nañoo ay nit ñu social, boole nañoo ay nit ñu ñuy jàppale. Te nit ñi bi ñuy jàppale suñu jëm bopp yi taxul, président wa tax. Ñoom aussi ñi koy def bëgguñu ñu tudd seeni tur, moo tax dinañ ko yeggee président wala ñu yeggee ko ministre d'État Mahmoud Saleh, naka ay la yéwén kat diw mi ngi jàpp ci suñu combat, parce que combat la boo xamante ni dëkk bi ñoo yittewoo nit ñi di leen taxaw, te ñun ci loolu lañ nekk. Gannaaw ci biir tournée bi nag, fi ñu gën a focaliser wu ak nit ñi mooy président day ñëw Thiès le 29, que Thiès gi yëpp génn accueillir président massivement, Thiès gi yëpp génn nga ganale président. Mais li ñu soxal ñun, man Gilbert Baye Fall président, mooy que Thiès gi yëpp génn, te dinaa ko ànd ak présidente Marième Diop Sylla bi jiite collège des femmes républicaines. Dinaa ko ànd ak aussi suma frère, suma xarit, le conseiller spécial du président et chef de cabinet du MDC, muy Mame Ousmane Diop, di doomu Thiès, di voter aussi centre de vote bi nga xamante ni je suis le mandataire, muy centre témoin di Mary Kayre Diaw. Kon tey tournée bi li looloo tax ñu tàmbali tournée bi, te tey dañ ko tijji rek. Incha Allah dina am suba ak gannaaw suba. Gannaaw suba dañuy stand by dem ci collège bi, continuer waat tournée bi, continuer di def acte yu baax yi nga xamante ni moom la président sant, ba keroog le 29 nit ñi mën a génn ànd ak ñun accueillir président, parce que jàpp nañ dinañ dem ci 17 groupements, dinañ dem aussi ci 6 ASC. Loolu nag ñi ngi koy gërëmee ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàpp ci suñu combat, parce que taamuwuñu ñuy tudd seen tur, dañ leen koy nangul, mais aussi dinañ koy yeggale fa mu war a yeggee. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant aussi délégation bi nga xamante ni tey ñoom laa àndal, mënoon na leen see bañ a fekk, muy nit ñoo xamante ni Mame Ousmane, conseiller spécial du président, moo dox suñu diggante, ñi des présidente Marième Diop Sylla moo dox suñu diggante, ñi des aussi samay sœur de parti lañu ak samay frère de parti.
Ñu ràññee ci Awa, ràññee ci Aïda, Assou, Mama Fall, Boga, Bilal, ñuy samay frère, ma fasante ak ñoom kóllëre, te incha Allah des ci tournée bi yëpp dinaa ko ànd ak ñoom. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ok.